Hadasat bi nafsiha al akwaanu lajtama tasaawi wa rujhaanu wa daa muhaalun wa hudusul aalami min hadasil a'raadi ma talazumi law lam yakul qidamu wasfahu lazim hudusuhu dawrun tasalsulun xutim law amkana al-fanaa lantafa al-qidam law masala al-xalqa hudusuhun xatam. Ñu jàng loolu. Dafa wax ne xam ak sama borom lii tegtalam mooy mbindee fi ngay gis, ndax ay liggéeyam lañ, te liggéey day tegtale xam ak ki ko liggéey. Nga ne ko mbindee fi mën nañoo xam sax te kenn xamalu leen, nekk ay liggéey te bañ a nekk liggéeyu kenn, mooy loolu mënta am. Law haddasat bu sosu woon al akwaanu bindee fi bi nafsiha seen bopp, su fekkoon bindee fi ñoom dañu buur rek ñu sosu ci lu dul ne kenn moo leen sos, waaye nag dañoo sosu, loolu su amoon lajtama kon dajee ak tasaawi hem wa rukaanu ak lëng, kon hem ak hëpp dana dajee. Wasali te mooy dajee hem ak lëng ci lu dul aji lëngal, mu xaalun luñ jombal la, te hem ak hëpp da dajee te dara waralu ko, kooku dafa jomb. Gis nga ko baax a baax, 2 kilo pepp la yoo xam ne da nga leen peese ñu bala santé, dut ne fa nga wàññi ci benn, dut fa nga war a yokk ci benn, dut fa nga yokk ci benn, ba bala santé bi tax na da nga war a wax ne ñoo xem, waaye am na lu tax itam nga war a wax ne dañoo ëppante. Loolu mën na koo xam yow déedéet. Su fekkoon fañ ci wàññi ci benn ba nga gis ëppante, doo mën a saxalati xemoo. Dañ ci wàññi wut ci benn yokkuñ ci benn ba nga gis xemoo, day mën a saxal xëppante. Diggante ñaari mbir ñaari boo ci saxalee xemoo, da cay mën a saxal xëppante. Boo ci saxalee xëppante, da cay mën a saxal xemoo. Te loolu su fekkoon mbindeef bi nag dañoo sosu te kenn sosut leen, kon ñaari mbir yoo xam ne dañoo war a xàtte seen diggante xemoo, war a xàtte seen diggante xëppante ci benn jamono dana xam mu mel ni xam ak xëpp moo daje. Xam nga li tax mooy mbindeef mum mën a doon dañ naan mumkin la, ba mu xamagut xel nangu na mu continuer ci ñàkkam gi du xam ba mukk, wala mu génne ci ñàkkam gi xam. Lépp lu ñu tuddee mumkin rek foofu la toll ca xel. Waaw, mbindeef mum mën a doon ba mu xamagut, waaw, xel nangu na mu continuer ci ñàkkam gi du xam ba mukk, wala mu génne ci ñàkkam gi mu xam. Ñoom ñaar la xemale. Te yow ba nga jëlee sa kemb bi nga suul ko ci biir tracé bi, xam ne xamagoo ci gàncax, xel nangu na nga continuer di ñàkk gàncax, gerte bi nëb du sax, ñaan saxle wala moom bu la gën a lu xel nangu na ko moom. Xel nangu na it gerte bi toj nag génne gàncax nga bay xam. Ñoom ñaar la xel xemale képp lu ñu ci mën a doon ak xel gis na ne mën naa nekk. Mbir moom mën a doon rek bu xamagut gannaaw mumkin la, xel nangu na mu continuer ci ñàkkam gi du xam ba mukk, xel nangu na itam mu génnee ci ñàkkam gi xam. Fii fekk nga ko mu de xàll kenn tojagu ko, kon ba dëkk xamu fi, xel nangu na mu continuer de xàll ba faw kenn du ko mos a toj, dëkk continuer ci dafa ñàkk. Xel nangu na it nag mu soppeeku dëkk rek, waaw, dëkk xam, ñoom ñaar la yemale. Léegi nag coobare nag mooy ñëw tànn, su tànnee dal de xatte xam rek, xam dal de not, ndax borom coobare xatteel na ko xam. Mais de moo gis rek boo gisee xamam di not ñàkkam, loolu mooy tax coobare mooy ñëw tànnal ko xam, coobare not ndax xatteel nañ ko, ndax bu ko dee xam not ndax tànnal nañ ko, ndax xatteel nañ ko xam, ndax notal nañ ko. Léegi nag moom mi xamagut, xamut coobare loo xam ne mën na cee tànnee ne damay xam, déedéet. Su fekkee ne xamam gi kenn du ci dara, kon xamam gi moom kenn tànnu ko, te xam gi gannaaw xemoon ak ñàkk buñ ko tànnut, wax dëgg yàlla moom ñàkk xem, ndax lay tax mu mën a noon ñàkk mooy dañ koy tànn lekk. Waaye itam nag naka la ñu waxee ne moom ñàkk ñoo xem te ñu ngi janoo ak moom, dafay mujj xel day xoroo ak histu, te xel saa su xoroo ak histu rek xamal ne njuumte am na. Waaw, xel su dema dem ba lim mën a gis wuuteeg waa xen rek xamal ne ngël mën de dugg na. Waaw, xam noonu ko waxee. Waaw, su dema dem ba nga xam ne lim mën a gis wuute na ak tëralinu sariya rek xamal ne waa xen ngan mana gàllankoor dikk na, awat yoon ngël mën de dikk na. Loolu moo laa xamal ne kon mbindee fi dañ leen sos, ndax buñ sosu il faut rek dañoo war a jàpp ne seen xam mu ngi seen xam mu ngi yem ak seen ñàkk.
Maanaam dafa war a dafay jur ñaar te xem ak ëpp te ci benn jamono tarjih bi la murajjih moom lay indi al hukmu wa bi tasaawi wa rujaan ci benn mbir ci benn jamono. Waaw, mooy li ma la wax, mbir bu amagut xel dafay nangu mu continuer ci ñàkkam gu du am ba mukk, wala mu génnee ci ñàkkam gaar. Mbir mum mën a do gannaaw mumkin lañ koy tuddee, jaayis lañ koy tuddee, ci daraja boobu rek la nekk. Fokk si nag coobare mooy ñëw tànn ne na xam, su ko defee xam not ñàkk, mu génnee ci ñàkk gi dal di xam. Su fekkee mbindee bi nag dafa xam te kenn xamalu ko, dafay doone xamam gi benn coobare tànn ko. Su ko coobare tànnul nag du mën a not ñàkk gi. Suba il faut kon ñu ne ñàkk gi ak xam gi ñoo xem, ndax xam gi notut. Waaye nag gannaaw gis nañ ko mu xam it, faaw duñ mën a ñàkk a wax ne xam gi not na ñàkk gi. Ci benn jamono ñu bëgg a àtteel xam xem ak ñàkk, bëgg a àtteel xam itam not ñàkk, kooku du neex a xam, man da nekk. Loolu moo tax xamal ne lay jur loolu man da nekk. Lay jur loolu mooy mbindee sos boppam man da nekk. Moo tax la wax desat bu sosu woon al ak waanu bindee bi bina fiya seen bopp, bindee bi suñ buuroon sosu nii rek xam te kenn amalul leen, waaye nag dañoo sosu nag. La cama kon daje atasaawi hem wa rujaanu ak lëng, kon hem ak ëpp dana daje ci benn jamono. Wasaali te mooy daje hem ak lëng ci lu dul aji lëngal mu xaalun lu jomb la. Ñu ne kon li am mooy mbindee bi dañoo sosuwut rek, dañoo nekk xaddim rek, mooy loolu mënta nekk. Woo doosun alami sosu bindee fi min hadasil enrate nekk nag ci sosu gaar gaar yi, maata laa sume ànd ak tëkkoo giñ ko tëkkoo. Li lay xamal ne mbindee fi dañoo sosu mooy mbindee moo gis rek mu ngi tëkkoo loo sosu. Gis nga jëmm joo gis mën nga ko melale yëngatu mbaa nga melale ko dal, waaye amul jenn jëmm jooy gis te man laa wax ne fa yëngatu, man laa wax ne fa dal, loolu amul. Gis nga yëngatu ci boppam dafa sosu, dal itam dafa sosu, te jëmm joo gis rek mu ngi ànd ak kenn ci ñaar yooyu. Kon jëmm joo gis rek mu ngi ànd ak lu sosu. Léegi nag yow boo tëkkoog lu sosu njëkk la ko am, ah comme njëkkoo ko am te moom dafa sosu nag, li nga sosu moo tax rek. Waaw, moo tax li lay xamal ne mbindeef bi dañoo sosu mooy melo yiñ tëkkoo te ñu melo yoo sosu. Waaw, melo yooyu mën naa am buy ay mbir itam yëngatu ak dal doy na ci. Waaw, bu la neexee rek nga génn loo njëkk a gis rek nga seet ba xam. Waaw, bu la neexee boo génnee lu sa bët njëkk a tegee rek nga xool ba xam. Benn nga ne mu ngi yëngatu rek mbaa nga ne mu ngi dal rek, waaye jëmm joo xam ne mën laa wax ne mu ngi yëngatu, mën laa wax ne mu ngi dal, kooku duy xam. Yëngatu nag dafa sosu moom, dal it nag dafa sosu. Kon jëmm ji leen tëkkoo ah dafa war a sosu ndax jëkkul leen fi. Waaw, moo tax boo doo suna alami sosu bindee fi mi naa desi naa raate nekk na sosu gaar gaar yi maata laa sumi ànd ak tëkkoo gi ñu ko tëkkoo. Loolu mooy lay wujjoo, dégg nga, ñu dem ci xidam. Mu ne law lam yëkku bu nekkuloon alxidamu jiitu wasoo demeloo sama borom lazima kon war fu doo soo sosum sama borom bu duudoon xadiim kon ku sosu lay do. Su fekkoon mooy bu fekkoon xamam gi ñàkk bu ko jiitu kon koo sosu lay do. Bu sosoo nag dana soxla ku ko sos. Waaw, law lam yëkku bu nekkuloon alxidamu jiitu wasoo demeloo sama borom lazima kon war fu doo soo sosum. Te bu sosu woon dawrun wëndeelu tasalsulun wala calalahu xutima war a lef ko. Te sama borom bu sosu woon loolu ñu naan dawru mbaa loolu ñu naan tasalsul faw lenn dana ci am, te ñaar yooyu lenn ci mën da am. Dawru mooy dem ba ca kanam nga del ci fa nga baxoon, mu nekk ñaari mbir yoo xam ne lenn ci du mën a am te la ci def amut. Masala nga ne yàlla ngi nii mosul bindi moom nag dafa sosu, diw mi lay ko sos, diw mi lay ko sos, diw mi yàlla ko sos. Gis nga ko baax a baax. Dafay mujj ñoom ñaar ñi duñ mën a am te yàlla xamut. Ndax xam nga day am door a mën a xamal dara. Soo amee xamal kii, kii xamal kii, xam nga loolu war a doon. Dafa war a doon itam nag yàlla mën da xam te ñoom duñ xam. Ndax dañ koy xamal mu door a xam, te kii koy xamal kon kii ko war a mat, kii na kii koy xamal kon kii ko war a mat. Loolu moo de lan new da xam bi. Te loolu bu baax a baax. Da nga ne kii mooy yàlla dafa sosu, diw mi lay ko sos, diw mi lay ko sos, diw mi yàlla ko sos. Loolu mënta nekk. Dafay doon ñaar ñi duñ mën a am te yàlla amut, ndax yàlla wax dëgg yàlla fay xam door a mën a xamal dara. Léegi boo xamee ba àggal xamal kii, kii xamal kii, xam nga moo ci war a njëkk a am. Waaye itam nag moom gannaaw fañ koy xamal mu doog a xam te kii ko xamal, kon ñaar ñi fañ war a am ba àggal mu doog a am. Ndax gannaaw kii moo war a xamal yàlla, kii fay am par yàlla doog a am. Kii itam nag kii ko war a xamal, kii fay am moom mu door a am. Ci benn jamono moom moo war a njëkk a am, moom moo war a mujj a am. Loolu neex naa xam, neexut a xam. Mu ngi mel ni rek tey yow moo bëggoon a jàngi baax, Ñu ne Mor Talla Seck moo koy jàngale. Ba nga demee mu ne waaw danaa ko de jàngale de, waaye koo jàng haa jiim nag la ko jàngal. Te Modou Loum mooy jàngale haa jiim. Bu ko defee nga wéyale laxasaay ga dem ci Modou Loum ne da nga koy làqartil pour mu jàngal la haa jiim. Ba nga demee mu ne la waaw dana koy am, waaye ku jàng haa nag laa de jàngal jiim. Te Omar Sall mooy jàngale jiim, mooy jàngale haa lay wax. Nga dem ci Omar Sall pour mu jàngal la haa, mu ne man nag ci jàng ba ba àggal laa de jàngal. Dafay doon ci ba ci Mor Talla nga war a njëkk a jàng. Waaw, ndax Modou Loum moo lay jàngal, maanaam Omar moo lay jàngal nga jàngee ci Modou Loum. Te nag bala ngaa mën a jàngee ci Omar jàng ci Mor Talla, kon ci Mor Talla nga war a njëkk a jàngee. Waaye itam nag ci moom nga war a mujj a jàngee, ndax ci Modou Loum ngay bawoo dem ci Mor Talla, te nag ci Omar Sall ngay bawoo dem ci Modou Loum, ko xam nga jàng du fa mën a am. Loolu ko waaw mooy wa dawruhu ba'da salaasi rutabi ka bin bi jin wa jin bi xin wa xin bi bi. Da ngaa bëgg a jàng baa, ba nga demee jàngalekatu baa ba mu sartaal la ne pour mu jàngal la baa da ngay jàng jiim njëkk. Nga dem ci jàngalekatu jiim ba mu sartaal la ne pour nga jàng jiim da ngay jàng haa jëkk. Nga dem jàngalekatu haa ba mu ne pour mu jàngal la haa da ngay jàng baa jëkk. Yow daal ci misaal baa mooy li nga bëggoon a jàng. Ñu ne Mor Talla Seck mooy sëriñ bi ko koy jàngale, nga laxasal ko pour mu jàngal la. Ba nga demee bëgg a làqarti mu ne man nag ku jàng jiim ba àggal daal laa de jàngal. Te Modou Loum mooy jàngale jiim. Nga wéere laxasaay gi pour laqartil ko. Ba nga demee mu ne ah man nag ku jàng haa ba àggal daal ah laa de jàngal. Te Omar Sall mooy jàngale haa. Nga wéere laxasaay gi pour laqartil ko. Ba nga demee Omar Sall ne waaw man nag danaa de jàngale haa, waaye ki jàng ba ba àggal laa de jàngal. Te Mor Talla mooy jàngale ba foo de laqarte doo ko xam bi. Dawru mënta nekk, mënta nekk. Kon li nga xam ne mooy waral dawru mënta nekk. Loolu moo la xamal ne sos sama borom mënta nekk. Waaw, loolu mooy liñ bëgg a wane. Waaw. Tasalsulun wala calalahu mooy nga di lim rek doo am ab. Nga ne yàlla dafa sos, diw sàngam moo ko sos, diw sàngam, diw sàngam moo ko sos, di lim rek te doo mën a taxaw, kooku mënta nekk. Ndax lim day tegtale dayo. Subaa lu ko nangu lu ne am na dayo, waaye nangu lim te amoo ab, kooku mënta nekk. Waaw, waxoon xaata din la nihaayata lahu, kooku mënta nekk. Ndax lim day tegtale adat. Waaw, dina ko baax a baax. Tey nit bu la waxee ne la yor ma ñett, waaw, xam nga ne daraja bi am ci diggante ñaar ak ñeent ci ngay taxaw. Waaw, baatu ñett bi moo la jox dayo boobu. Lim day tegtale dayo. Subaa li ko nangu am na dayo, waaye nangu ko amoo dayo ne neexul xam. Te tasalsul loolu la indi. Kon luy waral tasalsul itam dafa jàmbu. Ndax dama yëg ko bu nekkuloon al xidamu jiitu wasto demeloo sama borom lasima kon war xu doo sosum. Te bu sosu woon dawroon wëndeelu te mooy del si fi nga baxoo woon. Tasalsulun wala cala la woo mooy di lim te doo mën a joxe dayo ko tima war a def loolu mënta nekk. Law am kana bu jàppandi woon alfanaahu jeex lan tafa kon dàqal xidamu jiitu. Sama borom bu doon kuy jeex kon faaw muy ko sosu. Waaw, bu doon kuy jeex faaw muy ko sosu. Ndax bu demoon ba de kuy jeex rek xam gi dootu war. Xam gi nag bu ko ñàkk toppee ba mënatuñu wax ne war na, luñ mën a teewee dina ñàkk jiitu woon na ko. Waaw, loolu moo tax. Waaw, gisoon ne xam gi dafa war, ñu ne ñàkk jiitu wu ko, kon xadim la, loolu la ñu waxoon. Su ko ñàkk toppee duñ mën a tee wax ne fa war, kon duñ mën a tee wax ne xadim la di. Waaw, law am kana bu jàppande woon alfanaaw jeex lan tafa kon dàqal xidamu jiitu. Law maa sala bu yemoo doon alxalqa bindee fi, sama borom bu doon kem bindee fi rek yem ak ñoom ina tama kon waru doo sosum, kon faaw mu sosu. Waaw, ndax ni nga yemat danay bokkale la koy xajee la yematut. Waaw, bindee fi li leen xajee li dul mbindeef mooy sosu ak ñàkk a sosu. Ki yem ak ñoom nag dafay bokk ak ñoom seen sosu gi rek. Al masala mooy al musawaatu fi sifati nafs mu jàng lool. La masala bu yemoo doon alxalqa bindee fi kon lu doo sosum ina tama war na mu baax na.
لم يكن وصف العنا له افتقر، لو لم يكن لواحد لما قدر، لو لم يكن حيا مريدا علما وقادرا لما رأيت علما. والتالي في الست القضايا باطل قدعا مقدم إذا مماثل. والسمع والبصر والكلام بالنقل مع كماله ترام.
Law istahala mumkinun aw wajaba qalbal haqaiqi luzumun aw jaba. Loolu doy na waay. Mais loola nga ci bu waru doon mu doon jàngal mela yi, maanaam melo yiñ la waxal ci sama borom yi ci war a yi ci jàmba yi ci jaadoo seeni lay ci lay lañ nekkoon. Ñu ngi tolloon ci wuuteem ak bindeef yi. Mu ne loolam maanaam desam maanaam desam mu ne loolam yëjib bu waru doon wasful xinaa melaw doylu loo ñaar sama borom iftaqara kon mu haajo. Sama borom bu duroon ko doylu kon il faut mu am fu mu soxla wala mu am kum soxla. Jomb na nag muy soxla fenn wala muy soxla kenn, kon ak ñàkk a doylum dafa jomb. Loolam yëkkun bu nekk doon bi waaxidin de kenn lama qadara kon du man lim man. Yàlla bu du doon kenn du mën a amal mbindeef yi. Su fekkoon ay yàlla ñoo fi ne kon doo fi gis benn mbindeef. Lu tax mooy am ak bindeef yi ak doxinu mbiri bindeef yi déggoo dal saytu ay yàlla. Dégg nga, am ak bindeef yi ak doxinu mbiri bindeef yi déggoo dal saytu ay yàlla. Moo lay xamal ne jenn yàlla moo fi ne. Law kaana fihima alihatun illa allahu la fasadata. Loolu mooy liñ jàng ci alquran. Su ko defee da nga dégg wala di wax naan lu kenn man ñaara ko ko dàq, waaye loolu lu nangu bokkaate lay doon. Waaye loo xam ne kenn ko mën a méngoo, ko bu ko ñaar bëgg a méngoo du sotti. Ah, loo xam ne ci doxalinu kenn rek la mën a doxee, ah bu bëgg a nekk ci diggante ñaar du sotti. Mais loolam ji bu waru doon wasful xinaa melo doylu lawoo de ñaar sama borom. Sama borom bu duroon ku doylu walis ku ne, doylu itam walis ku ne, iftaqara kon mu aajo, kon faw rek mu am kum soxlaal wala mu am fu mu soxlaal, te ñaari lum ci mën a do dafa jomb. Loolam yëkkun bu nekk doon bi waaxidin de kenn lama qadara kon du man lim man. Loolam yëkkun bu nekk doon moom sama borom xayyan daaji dundu, muridan daaji soob, aliman daaji xam, wa qadiran te daaji man, lama raayta doo gis alaman menn mbindeef. Sama borom bu du doon lim de kuy dundu, de ko am coobare, de ko xam, de ko man, doo fi gis benn mbindeef. Ndax mbindeef yi bu leen mën da defet du leen defet. Jëf joo gis rek mu ngi amee ca man ak ka ko def, waaye ko amul kàttan du def dara. Yow gisaguloo nit mu bind nit ñi moom tëral, moom taxawal, wéetee gut ko soxla wéetal ba tax mu def ko. Gisagoo nit muy wàcce taw, sooy boo toolam wow waaye mënu ci dara. Gisagoo nit muy taxawal taw, sooy boo néegam yi daanu waaye mënu ci dara. Kon def moom du soxla moo lay tax di def, waaye da ngay man nag doog a def. Kon xam nga ne bu mënu doon amal bindee fi du leen amal. Te itam man boo amee namm mooy tax def am, waaye man nii rek duy waral def def de am, su duut ne nam ak ka man daf ci am. Yow fi mu ne nii mën ngaa jël lañ seet nga xotti ko ci sa téere yi, mën nga ko booba, wala nga def ko ci sa mbubb mi, wala nga dawal ko ci sa yaram wi, xam nga yëpp mën nga ko, da nga ko defam. Waaw, sosoowu la ko moo tax, waaw, namu la ko moo tax. Loolu mooy tax def def balay am namm namm mooy am, man-man boo amee balaa def def di am namm namm mooy am. Namm dara nag bala nga koy def da nga koy xam, waaye loo xam ne mosu ko daal si ci sa xam-xam kooku mënoo am itte des jëm. Loo xam ne mosu daal si ci sa xam-xam kooku mënoo am itte, mënoo am itte jëm, mënoo yëngat des jëm mukk, mënoo caa jubloo nen na, mënoo koo namee nen na. Loolu moo lay xamal ne xam na. Dina ko baax a baax. Te nag ki xam denam ma dem man kii dund lay da, waaye koo dee, ku dee du man dara, ku dee du xam dara, ku dee du xam dara. Gis nga bu baax a baax a baax. Waaw, ku dee du man dara, waaw, ku dee du namm dara, ku dee du xam dara, ndax dee day rekki yooyu. Waaw, gis nga bu baax a baax. Yow mosagum nga dugg sareet, ñi dàq fas muy daw, nga di sikk fas waaye ngay dundam de, loolu mos nga koo def, mosaguloo koo def. Xam nga lu tax? Mooy li nga xam ne bu dee woon du la mën a yóbbu rek, waaye su fekkoon dee moom du teree man, kon da ngeen ko takk sareet da dawal tey sikk fas waaye ngi dundam dund. Waaw, su fekkoon dee du teree man, waaw, kon dana gis ko takk sareet da dawal, waaw, tey sikk fas waaye ngi dundam dund. Waaw, waaye kenn du ko def ndax xam nañ ne dee moom ko mën du man dara. Yow dana am looy laajte ci sa wàllu diina, sa xel dañ ko fi neexatul nga ne ngay dem laaj ko ko. Déedéet.
Waaw, su fekkoon ne nag ku dee moom dañoo wax ak moom nii rek, ah doo ko moom mën nga dem laaj ku dee rek, wala nga toog de wax ak nit muy la leeralal dara mu wóor ne lii xam na ko, ngay fekk mu ngi dundam dund ci temps yi muy wax ak yow, loolu du am. Loolu moo lay xamal ne dee moom li ko def bokkatut ci man-man, moo lay xamal ne dee moom li ko def bokkatut ci xam, moo lay xamal ne dee moom li ko def bokkatut ci yëg. Te nag wax dëgg yàlla de xam boo amut namm du am, namm boo maanaam man boo amut def du am. Te lu baax a baax. Te itam man boo amee te namm amut def du am. Te itam man boo amee man dégg nga, te namm balay mën a am xam moo am, te nag xam balay mën a am ba namm de am dund mooy am. Loolu moo lay xamal ne sama borom kuy dund la, ku xam la, kuy namm la, ku man la. Moo tax ne loolam yëkkun bu nekkuloon moom sama borom xayyan daa ji dund, muridan daa ji soob, aliman daa ji xam, wa qadiran te daa ji man, lama raayta doo gis alaman benn binde. Wa taali taali fi sittil qadaya ci juróom benn jumla yi baatilun aji yàqu la muqaddan ci lu dagg, ci dagg, ci lu dagg, muqaddamun muqaddam isan boobale mooy ba taali yàqoo mumaasilun aji xeemoo la ak taali. Mu ne juróom benn qadiya yi wéy bum ci mën a doon taali ba lu ñu weddi la, kon war nga xam ne muqaddam bi dañ ko weddi. Waxi mantiq la. Mu ne juróom benn jumla wi yi wéy bum ci mën a doon taali bi lu ñuy dàq la, kon war nga xam ne muqaddam bi lu ñoo dàq la. Waxi mantiq la, dégg nga. Dafa mel ni dafa xaw a fàtte fi nat mi abi atin bi lu muy tudde, xam nga dafa xam lu yomb rek lay joxe. Léegi mu wax dëgg dafa xaw a jàpp sori. Waaye nag mën nañ koo ngàntal ndax xam-xam bi muy jàngale ci mantiq la ñuy dëkk di ko tëral, te itam waa ji ku mënoon mantiq la lool. Te borom xam-xam ñaare buy wax fànn gi mu gën a ràññee ko dafay faral de feeñ ci waxam. Wa kullu inaa'in billadi fiihi yandahu, ne ndab lu nekk lam feesee moo cay seet. Ndab li bu feesee ndox, ndox moo cay seet. Bu feesee soow, soow moo cay seet. Bu feesee diw, diw moo cay seet. Loola ca am rek. Te itam nag mën nañ koo xam sax nag. Gis nga muqaddam mooy su fekkoon nangam, su fekkee nangam. Taali mooy kon nangam. Qadiya mooy wax bu daanu. Borom naxwu mooy wax jumla. Borom mantiq day wax qadiya, waaye benn lañ. Muqaddam mooy su fekkoon nangam. Borom naxwu mooy wax sarta. Taali mooy kon nangam. Borom naxwu mooy wax jawaab. Benn lañ. Mu ne juróom benn wax yiñ jàng ci gannaaw, bum ci mën a doon ñu ngi ko taxawalee ci lu ñuy wax muqaddam ak taali. Mu ne te xam nga taali bi lu ñuy weddi la. Te liñ xam mooy taali fuñ ko weddee rek muqaddam dañ ko weddiwaale. Te su ma la waxee ne lii de waaye su fekkoon nit la dana am ruuxu. Xam nga su fekkoon nit la muqaddam la, dana am ruuxu, taali la, ndax du xam nga loolu la. Ma ne la wante nag xamul ruuxu, da ngay xam ne rek du nit. Te loola nga lal bii ma toog su ma ko yëkkati woon nii ne la lii de su fekkoon ni nit la, xam nga loolu muqaddam la, kon mu am ruuxu, xam nga loolu taali la. Ma ne la waaye nag xamul ruuxu, da ngay xam ne kon lal moom du nit. Nit bu la waxee ne su fekkoon nangam kon nangam, jaaral ba ko lam ne kon nangam mu ne la xamut, xam ne la ma wax su fekkoon nangam du nangam jooja. Léegi la wax desat bi na fi ak waanu la tama tasaay waru jaanu. Mu ne bindee fi su fekkoon dañoo sosu, kon xem ak xëpp dañ daje. Léegi nag xem ak xëpp daje wuñ, kon bindee fi sosuñ seen bopp. Waaw. La lam yakun xidam wasfo, su fekkoon jiit du meloo sama borom, loolu muqaddam la. La sima hudoo soo kon mu sosu, loolu taali la. Léegi nag sosuwut, kon dafa jiitu. Seetlu la ko baax a baax. La am kanal fanaaw bu jeex jàppandi woon, loolu muqaddam la. Lan tafal xidam, konoon jiitu dàqu. Léegi nag jiitu moom dàquwut, kon jeex moom jàppandiwut. Waaw, loolu rek la. Law maasalal xalqa bu yemoon ak bindee fi loolu muqaddam la. Ko doo soon xatam kon mu sosu. Léegi nag kon mu sosu sosuwut, kon yemut ak bindee fi. Loolu bu baax a baax. Loolu mi ci wasul xinaa lahu, su fekkoon dut ko doylu, loolu muqaddam la. Iftaqara kon mu aajo, léegi na aajo wut, kon doylu la. Loolu rek la, mooy la jumla yi ma jox la bu mu ci mën a doon, xamal ne maa ngi ko taxawalee ci li ñuy wax muqaddam ak taali. Te xamal ne taali bi dañ koy weddi, te taali saa su dàqoo rek muqaddam dàqo. Waaw. Tey dama la wax kii daal buy nit daal, kii daal buy nit rek am na roo, kii daal buy nit rek dana am roo, mais nag amul roo, war nga xam ne du nit. Te la baax a baax. Loolu moo am qadiya sartiya, saa su ne ko nit taxawalee jàllar be ko dàq taali bi rek, da ngay xam ne muqaddam bi dàqu na mu jeex.
Loolu rek la sa ko baax a baax. Waaw, xadiya sartiya jumla sarta saa su ne ko nit taxawale indi muqaddam indi taali ba ñu wax ne wax bi pare na, mu jàllale ko dàq taali rek, xamal ne muqaddam bi dàq na, jeex. Waaw, mu ngi nii lal bii ma toog laa yëkkati ne la, waaye lii de, waaye bu doon nit kon dana am rooxu, moom nag amul rooxu rek, war nga xam ne du nit. Waaw, mu jeex, dinañ ko baax a baax. Waaw, ma doon wa taali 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 mooy kon nangam, mooy li borom naxwu di wax jawaab fi sittil qadaaya, ci juróom benni jumla yi, ci juróom benni wax yi ñu romb, bu mu ci mën a doon la ñuy tudd ne mooy taali, mooy lu mel ni lajtama tasaay war rijaanu, ak lu mel ni lasima hudasuhu, ak lu mel ni iftaqara, ak lu mel ni lama qadara. E lu mu ci mën a doon rek baateloon aji yàqu la xadaan ci lu dog, parce que ku ne xam na ne xem ak ëpp dajeewul, ku ne xam ne sosu sama borom nekkul, ku ne xam ne sama borom soxlaalul kenn dara, ku ne xam ne sama borom mën na, ku ne xam ne yaa ngi gis mbindeef yi. Kon taali moom lu dàqu la. Muqaddamun muqaddam isan boobu mumaasilun aji yeboon ak taali. Léegi nag kon muqaddamin nag dàqu na, ndax li ñu xam mooy qadiya sartiya, saa soo xamee ne taali dàqu na rek te muqaddam day dàqu. Waaw, kon xamee nañ ci ne lu mu ci mën a doon la ko jiitu amul, lay tama tasawur yaan gannaaw xamul ndax da na sela wana amul moo àgg rek. Ne wasamoo dégg, wal basaru ak gis, wal kalaamu ak wax, turaamu def na sàkkoo seen lay bi naqali ci toxal ma kamaalihi ànd ak matam ci xel. Mu ne dégg ak gis ak wax boo koy lay da nga koy lay alquran. Sama borom moo ne wa huwa samiul basir, moo wax ne itam wa kallama allahu Musa taklima. Waaw, waaye doo wax ne sama borom bu déggu doon rek dafay tax, du loo déggul rek tax lañ ko wax. Gis nga lal bii duy dégg, waaye duñ ko doo tax. Doo wax ne bu gisutoon day gumbo, gis nga lii nii gisut mais duñ ko doo gumbo. Doo wax ne boo waxutoon day lu, gis nga lii nii duy wax mais kenn du ko tuddee lu. Du loo gisul rek gumbo la, du loo déggul rek tax la, du loo waxul rek lu la, déedéet. Moo tax doo ko mën a layee noonu, dañ ko layee rek wa samiul basir wa kallama Allahu Muusaa takliiman. Ñenn ñi nag dañoo gis ne daal dégg ak gis ak wax moom na lay mat la ci borom bi tabaraka wa taala. Kon bu leen defu doon day dem ko manqué rek, te manqué jàmm na ci sama borom, waaye nag alxuraan moo dafa lay nag. Wa moo dégg, wal basaru ak gis, wal kalaamu ak wax, turaamu def na sa ko seen lay bi naqali ci toxal maa kamali ànd ak matal sama borom ca xel. Lawi saxaala bu jomboon mumkinun jëf mbindeef, aw wajaba wala mu war, aw jaba kon mu waral xalbal xaqaiqi soppeeku dëgg-dëgg yi lu soo man ci lu war. Da waxoon ne sama borom xamal gëm xamal mbindeef jaayis la, mooy noonu rek la mën a demee. Waaye mbindeef su fekkoon dafa nekk jaayis, su fekkoon dafa am benn mbindeef moo xam ne dañ naan muhaal la, sama borom da ko war a ba, wala dañ naan waajib la, sama borom dafa war mu def ko, mu ne kon dafay waral inqilaabul xaqiqati, dafay waral xaqiqa bu jàllar ga ko. Al xaqiqa mooy kenn ci aqsaamu hukmi aqli, ñu ne al xaqaiqu mooy wujubu listihaalatu jawaazu, yooyu la ñuy wax al xaqaiqu. Mbir bu xasee ba dee waajib, ay sax de do waajib rek, waaw, waaye du jàllar bi ko de doy leneen. Mbir bu xasee bay muhaal day sax ci istihaala rek, de muhaal ba faw, waaye du jàllar bi ko de doy leneen. Mbir bu xasee ba de jaayis day sax ci jawaaz rek, de jaayis ba faw rek, du jàllar bi ko de do leneen. Leneen mbindeef moo gis doxoon na jaayis ba pare, su demee ba ca kanam ñu ne moom muhaal la, ah day doon jaayis boo jàllar bi ko de muhaal, mooy xaqiqa boo jàllar bi ko. Su demee ba ca kanam ñu ne waajib la, ah day doon jaayis boo jàllar bi ko de waajib, ñu ne kon xaqiqa bi jàllar bi ko na, te inqilaabul xaqiqati man da nekk. Loolu moo la xamal ne mbindeef moo gis rek jaayis la, parce que jaayis man da jàllar bi ko de waajib, man da jàllar bi ko de muhaal, te mu ki naa de xasoon nañ ko jaayis. Lawi taala bu jomboon mumkinun benn mbindeef, aw wajaba wala mu war xale yi ci moom, soo amoon benn mumkin boo xam ne dafa jàllar bi ko de muhaal wala mu jàllar bi ko de waajib, aw jaba kon mu waral xalbal xaqaayiqi soppeeku dëgg-dëgg yi lu soo man ci lu war. Kon ñetti mbir yooyu ñu joxoon la mooy al wujubu listihaalatu al jawaazu, dana am soppeeku bu ci am te duñ de soppeeku mukk. Wa lirrusulil kirami sidqu amanatun tablighuhum yahiqu muhaalun il kadibu wal manhiyu ka adami tablighi ya dakiyu yajuzu fi haqqihim kullu arab laysa muaddiyan li naqsin kal marad law lam yakunu sadiqina la lazim an yakdiba al ilahu fi tasdiqihim id mu'jizatuhum ka qawlihi wabar sadaqa hada al abdu fi kulli xabar. Kon ñu jàng lool.
Dafa waxoon ne nit bu doxee mukallaf lu ko jëkk a war mooy mu xam yàlla, xam yonent yàlla yi. Li nga war a xam ci yàlla waxal na la ko, mooy li war ci xàqam ak li jomb ci xàqam ak li jaadu ci xàqam ak la yi nga xam ne ci la ñoo lay leeral ci ak la yi nga xam ne moo ànd ak yooyu. Léegi nag gannaaw yàlla ngay xam ak yonent yi, te jàngal na la li nga war a xam ci yàlla, dalaa bëgg a jàngal li nga war a xam ci yonent yi. Su ko defee yonent nit lay dox ku xam ne sama borom tabaraka wa taala moo ko wax yu jox ko xam-xam ci xanam ak wax yu ba moom mu xam ne lii ñu wax yu ma man moom laa war di toppe yàlla, mu sax ci di toppe yàlla noona. Wala ba moom mu xam ne lii ñu wax yu ma dama ci war di topp yàlla, waaye dama ci war a xoo bindeefi, mu boole di topp yàlla ci lañ ko wax yu ak di xoo bindeefi ci lañ ko wax yu, kooku muy yonent. Waaye ku dul nit bu ñu wax yonent fii taxut ñuy wax, mën naa malaaka yi ay yonent ci seen biir, waaye yonent nit ñi nag lañ lay jàngal, waaye yonent malaaka yi ñoom seen mbir dafay dugg ci bu ñuy jàngale malaaka yi. Waaw, dégg nga. Su ko defee nag ci wàllu aada xam nañ ni yonent moom góor rek la mos di dox, yonent ab jigéen xel bañu ko waaye xamut. Ci wàllu aada xam nañ ni yonent moom nit ku tànn askan rek lay dox, yonent ab jaam xel bañu ko waaye xamut. Ci wàllu aada xam nañ ni yonent nit ku sotti lay doon, yonent ab laago xel bañu ko waaye xamut. Ci wàllu aada waaw nit ku defe xeewu xam nañ yonent boo ko fekk nit ku xeexoo xeexoo lay doon, ku muus muus, ku jëfee jëfee nax. Waaw, loolu mooy li ñu xam. Mën naa am de xel bañu doon sax ko defe xeewu ni di ab yonent ci bokkam, waaye aada xamut loolu. Yooyu ñoom ay waajibaat lañ ci xaqi rusuli ci wàllu aada, mooy sukkooriya ak huriya ak kamal xalq ak itam fataana. Yooyu de moom ay waajibaat lañ ci xaqi rusul, waaye waajibaatun aadiya lañ. Ñu dem na ci al waajibaatul aqliya, mooy xel mën da dàq ci ñoom. Mu ne yajibu dana war li rusuli ñaar yonent yi alkiraami ñi de way tedd ak sidqu dëggal. Ab yonent foo ko fekk rek la mu wax dëgg la, waaye fen jomb na ci moom. Waaw, ab yonent du wax mukk loo amul. Jomb gi fen jomb ci moom moo tax liñ ko wax loo du ci de teggi dara, moo tax liñ ko wax loo du ci de yokk dara. Waaye su fen jomb doon rek romb fi nga war a xem mën naa nekk. Su fen jomb doon rek waaw tourné jumla waxee neneen mën naa nekk. Waaye nag ab yonent comme du kan moom liñ ko wax loo lay wax, wax dëgg yàlla. Amaanatun ak kóolëre, ab yonent itam ku mucc ci laal luñ ko xaaye la. Ab yonent du laal lu haram, du laal luñ sib, du laal itam xilaaful awla, du jëfandikoo jaayis itam. Ndeg rek defal bakkanam rek. Xiir ci jaayis dafay yóbbu nit ci mustabi, waaw dafay yóbbu nit ci mustabi. Ab yonent du def lool, loolu yëpp day xew yoon. Waaw, fa ambiyaa'uhu fal ambiyaa'u hasimu mimma nuhu anhu wa lam yakun lahum tafakkuhu bi jaisin bal saaka li tasri'i aw niyati zulfa min al badi'i. Noonu de la demee, noonu de la wax. Al ambiyaa'u hasimu mimma nuhu anhu wa lam yakun lahum tafakkuhu bi jaisin bal saaka li tasri'i aw niyati zulfa min al badi'i. Li nga xam ne ab yonent dafa mucc ci luñ koy xaaye, moo lay xamal ne da yokkate moo ko tey du ko def, da wàññi te moo ko tey du ko def. Dégg nga, tabliixuhum seen ak jotal yi xiqu dana mu xëy, ndaxam ab yonent du manquil dara hiddi, dafay jotal di jotal lu war la ci moom, nëbb dafa jomb ci moom. Comme jotal dafa war, du manquil dara. Jotal war gim war moo tax du manquil dara, du ko def ci njuumte, du ko def ci tey. Dëggu war gim war moo tax du yokk dara, du ko def ci njuumte, du ko def ci tey. Ki nga xam ne borom bi bu ko yónnee lam ko yónnee dana ko jotal ba mu mat, te na fa mu ko xem loo fa lay xem, kooku mooy ki mat ndaw. Loolu na lañ bëgg nga fas ci yonent yi. Waaw, suba lépp luñ tudd rek ci yàlla la ba moom. Waaw, te itam lépp luñ leen wax la du ci manqué, duñ ci manqué dara. Solo naa ne yow sa xam-xam fa mu xem, sa dégg fa mu xem, te seen jàng la, waaye ñoom manqué luñ dara. Waaw, c'est lu baax. Waaw, nangu ne manqué luñ dara.
Nangu ne it waxaluñ dara ci seen coobare bopp. Loolu moom mooy wareef ci ku nekk. Loolu nag ci ñetti melo yi lay sottee. Te jib dana war li def li ñaar yonent yi alkiraam ñu réewee tedd a sidqu dëggal. Amaanatun ak kóolëre. Tabliixuhum seen ak jotal yi xequ dana mu xëy. Alkasibu fen. Mu haalun lu jombale ci yonent. Melo yi am nañ ay safaan, seeni safaan dañoo jomb ci yonent yi. Xel mënu ko saxal, ab yonent du fen. Mooy wax lu am, du ko def ci njuumte, du ko def ci tey. Wal man hiyu ak lu ñu tere. Ab yonent du def luñ tere, du ko wax, du xalaat jëm ci, déedéet. Mucc na ci lu ko Yàlla aaye. Ak nu xaaye demee nag. Fañ ko xaaye ndeg fa xaram, fañ ko xaaye ndeg fañ ko sib, wala fañ ko xaaye ndeg fa gënut, yi ab yonent du ci laal dara. Mooy safaanu amaana. Kaa tamit tabliix yi ni ki ñàkk a jotal. Mu ngi mel ni yónni ko dara mu am lum cay nëbbu. Loolu ab yonent du ko def. Yaa da kii yow aji ñaw ji. Ak li wéy la. Te mooy safaanu tabliix. Li mooy la war ci àq yonent yi ak li ci jomb di dem ci li ci jaadu. Mu ne joosu dana jaadu. Fi àqihim ci àq yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Kullu aradin wépp melo woo xam ne laysa muhaddiyan duumu aji bijji. Li naqasin jëm ci wàññi. Kal maradi ni ki ëpp. Soo bëgg a xam li jaadu ci àq yonent yi nag, mooy melo yi nga gis ci nit ñi rek. Ah, ni moo xamee ci nit ñi, noonu rek lay xamee ci yonent yi. Melo bu duut melo wàññen nag lañ wax. Lu mel ni xiif, ni nga ko gisee ci nit ñi rek noonu la xamee ci yonent yi. Ak lu mel ni mar, ak lu mel ni sonn, ak lu mel ni lekk, ak lu mel ni naan, ak lu mel ni noppalu, ak lu mel ni am métier, ak lu mel ni soxla borom métier, ak lu mel ni am soxna, ak maye soxna, ak lu mel ni jaay, ak lu mel ni jënd. Yooyu yëpp ay mbir la yooyu gis ci nit ñi. Te du benn wàññet te nga koy gisee. Ni muy xamee ci nit ñi rek noonu lay xamee ci yonent yi. Ak opp yu ndaw yi, lu mel ni bopp buy méttee, lu mel ni am gaañu gaañu ci sa yaram ak yooyu ni muy xamee ci nit ñi rek noonu lay xamee ci yonent yi. Waaye nag melo woo xam ne melo wàññet la nag, kooku moom wax dëgg déggoo seen daraja yi duy am ci ñoom. Loolu nag mën naa do yenn tawat yi nga xam ne su ko nit tawatee dafay waral du mën a ànd te nit ñi yoon, ndax dañ koy daw ndax ragal garaaw ak feebar ba, lu mel ni jusaam ak baras, wala sax boog dañ koy seexlu ndax melokaan woo ko feebar bay jox, yooyu du am ci yonent yi mukk. Naka noonu itam métier yi nga xam ne ci aada ñi koy métier woo dañ leen di xeex, ay laajkat lañ leen di jàppee rek, ay ñu des gannaaw, loolu doo fekk ab yonent di ko métier woo. Naka noonu defin yi nga xam ne bu ko nit de def ci mbooloo dañuy faral de xeeb xelam wala ñuy xeeb tegginam, ab yonent du nekk ci mbooloo de ko ca def. Waaw, loo mel ni njëkk bi toog ci buntu bi. Waaw, waaw, loo mel ni njëkk bi toog ci buntu bi, yooyu ab yonent du ko def mukk. Waaw, dina ko baax a baax. Moo tax ne joosu dana jaadu fi àqihim ci àq yonent yi kullu aradin wépp melo boo xam ne laysa muaddiyan duumu aji bijji li naqasin jëm ci wàññi kal maradi ni ki ëpp. Su ko defee melo yooyu da lay indi seeni lay, jàngal nañ li war ci àq yonent yi ak li ci jomb ak li ci jaadu, ñu indi lay yi. Mooy law lam yakoonoo bu ñu nekkuloon ñoom yonent yi sadiqina da way dëggal, la lazima kon war ay yakdiba bu fenat al ilahu buur bi mooy sama borom fii tasdiqihim ci seen ak dëggal, mooy dëggal gim leen dëggal. Yonent yi alayhimu salaatu wasalaam su fekkoon li ñoo woote daf def fen, kon dafay mujj borom bi xamle gim xamle ne ñoom li ñoo woote dëgg la, xamle googu day nekk ay fen, kon dafay do ko fen moom borom bi, ndax dëggal na leen te dëggal ko fen fen la. Fen mooy wax lu xamut. Dina ki laal nga ganaay ne lii téere la, xam nga dañ naan fen na. Xam nga lu ko tax a fenam mooy li mu wax moo xamul rek, moom daal nga ganaay lu yëkkati ne lii téere la, xam nga dañuy xam ne fen na. Xam nga lu tax ñu ne fen naam mooy li mu wax xamut. Yow nag boo ne kooku de waaye wax na dëgg, yow li nga wax xam naam fen wala waa ji dafa yëkkati nga ganaay ne lii téere la, ñu ne waaye fen la waay. Xam nga ne fen la kay ndax li mu wax xamut. Yow nga ne dëgg la, yow li nga wax xam na yow, man yow li nga wax xam na yow. Ah, kon li mu def nga def, kon li mu def nga def, kon li mu def nga def, seetlu la bu baax a baax. Waaw, dëggal ko fen moom bu ko nit defee rek fen na, parce que fen mooy wax lu amul. Ki fen ba pare nga ne wax na dëgg, yow li nga wax amul. Waaw, loolu moo tax. Xam nga loolu ko waxee, fen moom mooy wax lu amul. Ki fen ba pare yow nga jàllar bi ko ne moom wax na dëgg, yow li nga wax amul, kon lim def moom nga def. Loolu moo lay xamal ne yonent yi xoote gi ñuy xoote risaala su fekkoon ay fen la, fen woowu day mujj sama borom moom itam am na ci fen, ndax dëggal na leen te dëggal ko fen fen la. Jomb na sama borom tabaaraka wa taala da xam le dara ñi ko tuddee fen.
Lu tax mooy lépp lu mu xam ne rek xam-xam bu leer a leer la, te nag fen bokkul ci xam-xam, te nag moom xam le na ne yonent yi li ñu woote dëgg la. Lalam yëkkoona bu ñu nekk noon ñoom yonent yi alayhimu salaatu wasalaam saadiqiina daway dëggal la lazima kon war a yegg si ba bu fena al ilaahu buur fi tasdiqihim ci seen ak dëggal. Ñu noonu lañ ñu ko daan jàngalee. Gis naa ñu bind ñu ne dafa waroon wax ñi bind ñu ne lalam yakunu saadiqiina la lazim xulful ilahi al haqq fi tasdiqihim. Yaakaar naa gis naa ko, ñenn ñi da ko wax ne bu ko waxee woon noonu lay xëpp teggiin. Gis nga ko baax a baax, waaye gis nga jàngalekat la muy indi ndég misaal ko amul dingat. Gis nga ko baax a baax, te xam naa fen nga waxu la dëgg. Ah, ne ko ñoo xàmmee de, pour man de xàmmee wu ma leen. Waaw, ñu dox baagal nga ne ko waxu la dëgg, ak ñu dox baagal nga ne ko fen nga. Waaw, man de xàmmee wu ma leen, wax dëgg yàlla xàmmee wu ma leen de, xàmmee wu ma leen de. Waaw, man de xàmmee wu ma leen, xanaa ku leen ci xàmmee rek baax na mu wan ma xaajale, waaye man de xàmmee wu ma leen. Waaw. Is ngir moo gisaatuhum seeni kawteef ñoom yonent yi ka qawlihi ni ki waxe sama borom la wa barra te mbir moom dëggu na ne sadaqa dëggal na haadal abdu bile jaam fii kulli xabarin ci bépp solo. Ndax yonent yi alayhimu salaatu wasalaam xar baax yi ñuy wax dafay taxaw taxawaay sama borom wax ne suma jaam bi lépp lu mu leen wax dëgg la, ndax xar baax yi day tegtale xàndale. Kii yaag moom yéen a bokk juddoo ci dëkk bi, bokk de askanu ci askan wi, bokk aada yu ngeen xam, bokk lépp. Mu xëy benn bis ne la yonent laa, nga joxoon koy doj mu génne la ci gëlëm ne lii moo la xamal ne yonent laa, te yow ca maam yëpp mosoo dégg kenn def ko. Da ngay xam bu baax ne rek kii yàlla mi ko àndale ci lii, yàlla mi ko dimbale ci lii da ko àndale. Waaw, bu ma su ñëwee ne la buur nee na nangam, ci la ko wax tudd loo xam ne foogu ñoon ne dana am mukk, mooy la su fekkee wax naa dëgg loolu dana am loolu am. Nit bu ñëwoon ne la buur nee na guerre déclaré na, mais li ma la wax nag la pour nga xam ne dëgg la mooy balaa ngoon diw sangam dañ ko tëjoon, te dañoo waxoon ne diiru dundam lañ ko tëj, te ku mel noonu daanuñ ko baal, dañ ko baal balaa ngoon, balaa ngoon nga dégg ne génn na, da nga xam ne buur moom la àndale. Waaw, mu gis nag noonu la sama borom mooy malikul muluki, moo tànn yonent bi mu den ndawam, yonent bi dem ci nit ña de wax, mu nga dégg yonent ba de ko gis, de dégg nit ña seen tontu ante ya de leen gis. Ak yonent nag ak dëggum su ko xaajee ci lu xam ne yàlla miinu luñu ko, sama borom wane loola day teg la noonu la àndale dëgg dëgg. Kon ñu jàng loolu moo tax is ngir moo gisaatum seeni kawteef te xawli yi ni ki waxe sama borom la te barra te mbir moom dëggu na, mu ne xar baax yi ñuy def dafa taxaw taxawaay waxe sama borom ne sadaqa dëggal na haadal abdu bi jaam fi kulli xabarin ci bépp sole. Baax na. Law intafa tabliigu aw xaanoohu tim ayuqlabal manhiyu taa'atan lahum jawaasul arabi alayhim hujjatu wuquuha bihim tasallin hikmatu wa qawlu la ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu yajma'u kulla hadhihi almaani kana lisaa alamata al-imani wa hiya afdalu wujuhi sigri fafal bi alhamra tafuz bi zuhri. Kon ñu jàng loolu. Ñu la doon jàngal sifatul mursalina ak seeni lay. Ñetti mbir lañ la waxoon, mooy sidqu ak amaana ak tabliix. Layal nañ la sidqu ba nga gis ko, ñu dem ci amaana ak tabliix. Mu ne lawin tafa bu dàqoon ak tabliixu jotal ab yonent su fekkoon dañ ko yónni dara, mu am lu ko koy teree wax, mu am lu mu cay nëbbu, ndax wax gi dafa dis ci bakkanam, ndax wax gi dafay faatal intérêt am ak yu mel noonu. Bu doon taxa nëbb ab yonent xam-xam bu mu war a joxe, aw xaanoo wala ñu huruj, wala ab yonent huruj dem ba xam ne nii la mooy def nam duut, mooy loolu bu amoon xutima kon war a leer ay yuqalaba bu jàllar beefat al man hiyu lu ñu tere saatan muy topp lahum ñaal yonent yi. Kon waa dana waral ku xam lu mu war a wax bañ koy wax lam def de topp yàlla. Dana waral nit de jëfandikoo lu haram te ci topp yàlla la ne. Su fekkoon ab yonent dafay zina wala muy rey bakkan bu daganu taray wala muy jëfandikoo lu xam ne dinaam da ko haraamal, Ñañ wax ne nañ roy yonent booba, ku ci def si naa mu ngay roy, te roy lañ ko sant, suba si naa am nga jaamu yàlla lay doon. Ku ci rey bakkan bu jaadu wut a rey, gannaaw yonent ba koy def, moom kuy jaamu yàlla la, ndax dañ ne ko del roy yonent bi. Ku jëfandikoo leneen lu haram rek dañ naan lim def jaamu yàlla la, gannaaw yonent ba moo koy def, te dañ ne ko na roy ci yonent ba. Kon ab yonent mooy yàllaam dafay waral mooy googa jàllarbe ko nekk de topp yàlla ci keneen, ndax sama borom dafa santaane ne ñi leen roy. Gis nga ne lu bon yàlla du ko digle mukk. Waaw, kon ki mu wax ne nañ ko roy, ko ku mucc ci lu bon la. Loolu moo tax Allah laa ya'muru bil fahshaa, loolu moo tax. Naka noonu itam ab yonent su fekkoon dañ koy wax loo xam-xam mu bañ koy wax, kon kenn ci ñun bu amee xam-xam bu mu war a jotal bañ koy wax, la mooy def topp yàlla lay def ci moom. Loolu nag mën da topp yàlla, ndax ñi ko def dañ leen a rëbbu. Inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyannaahu linnaasi fil kitaabi ulaa'ika yal'anuhumullahu. Xam nga noonu lañ ko jàngee ci alquran. Loolu moo lay xamal ne kon ab yonent faaw mu jotal, kon ab yonent faaw mu mucc itam ci laal luñ koy xaye. Law intafa bu dàqoon at-tabliixu jotal, aw xaanoo wala ñu huruj, xotima war a leer ay yuqlaba bu jàlla befat almanhiyu lu ñu tere taatan muy topp lahum ñaal yonent yi. Loolu mooy layu tabliix ak layu amaana. Dafa waxoon ne ni nit ñi da mel, yonent yi noonu lañ mel. Ana loolu luy layam ak itam njëriñ buñ ci mën a jàppee, moom la lay waxal ne jawaasul aradi jaadug meloy bindeef yi alayhim ci yonent yi hujjatuhu layam wuqaa mooy seen ak fekkee seen ak tàbbi bihim ci ñoom. Mooy liñ la wax ne yonent yi ni nit ñi de mel noonu la ñuy mel. Loolu liy layam mooy loolu lañ gis ci ñoom, ñi doon dund ak ñoom loolu lañ gis ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu jàng siiraam bay nettali ay jaar-jaaram, da nga gis ne melokaan yi nit ñi xamee rek moom laa xamee ci gannaaw bu ko yàlla musalee nag ci lépp lu xam ne dafay waral xaajoo ak nit ñi yoon, ci lépp lu xam ne dafay waral itam ñi ko nawati. Yeneen yonent yi ko jiitu te alquran di nettali te ne xisa lim ñu ciy nettali di loolu rek la ñuy jox. Lu mel nit bu amee lu ko metti dana wax yaa asafa, bu ñuy nettali affaire Yaquba dana yaa asafa ala Yusuf ba mu àgg rek. Kon loolu luñ janoot la. Moo tax ne jawaasul arabi jaadug meloy bindeef yi alayhim ci yonent yi hujjatuhu layam wuqooha mooy seen ak tabbi ñoom meloy bindeef yi bihim ci yonent yi. Lay xamal ne yonent yi ñoom nit ñi ñooy nitoo, mooy loolu lañ gis ci ñoom. Boo jàng siiratu nabi dañ la wax yonent bi ñu ko may soxna ak jigéen ñim denc ak doom yim jur ak ñim may soxna yëpp dañ ko gis. Dañ la wax yonent bi ne daan jëflante ak nit ñi ci njaay ak njënd yëpp dañ ko gis. Xikmatu njëriñam tasallin mooy niisu mbon ak àddina. Su ko defee ab yonent nag darajaam kenn du ko xemaleeg darajaam ku dul yonent. Xemale giñ ko xemaleeg nit ñi nag muy dund comme ñoom, loolu lim ñuy jëriñ ñun mooy muñ yomb ñu fi. Waaw, lu ñu dal bu tiisee itam loola ñu seet ci ab yonent suba topp ndigalal muñ yomb, rafet njort ci yàlla itam yomb. Te su fekkee dañ laa tooñ sonal la, nga gis ne yonent yi daan nañ leen tooñ te leen sonal, loolu du la tax a tayal ci wàllu yàlla, du la tax a ñaaw njort ci wàllu yàlla, du wàññi dara sa yaakaar, du wàññi dara sa wóolu yàlla, loolu lay jëriñ. Su fekkee da ngaa sonn ci xalal te amuloo ko, da nga am xalal mu yàqu, nga gis ne ab yonent loolu daan na ko dal, dana waral loolu du la tax a ñaaw njort ci yàlla, du la tax a sàggan ci yàlla, du la tax a tayal, muñ gi daal dana yomb. Xam nañu ne loolu lay jëriñ ab yonent de dund ak nit ñi nekk comme ñoom, dafay waral ñu dul ñoom man cee muñee seen tolof tolof yi ñuy dajeel ci seen dund ci àddina. Xam ñu ne déedéet, dañ ciy gën a bëree tiyaa ko. Waaw, sama borom mënoon naa yónni ab yonent du ko teg benn nattu, da ko jox xabool rek, tàggatal ko nit ñi, jox ko man rek, fu mu joxoñ rek ñu xaw fa, su liggéeyam pare rek moom mu wàcc. Loolu sama borom mënoon na ko. Xam ne fu mu toll dina xam ne kële la. Waaye loolu bu amee dëgg la, yonent ba bu jotalee risalaam dana am tiyaa booy jotal risala, te sax nag lu rëy la. Waaye lu muy rëy rëy nag bu ci dara yokkoo tax mu gën a rëy rek.
Loolu bokkul ak buñ ko yónnee muy dund comme nit ñi di xami jaar-jaar yi nit ñi di xam, ànd ak nag mu ngi ànd ak wattu sama borom ba dana joxe risalaam ba mat. Suba joxe gama dana am tiyaaboy joxe risalaam, te itam nag dana am tiyaaboy muñ ay coono ci xooteem jëm ci yàlla, ci xooteem jëm ci yàlla. Am ñu wax ne déedéet, sariya bi lañ bëgg mu taxaw, yonent yi ñooy roy tee fi nit ñi, suñu doo rek nit ñi, nit ñi duñ leen mën a roy. Yonent bi su dundoon ba jógee ko fi mos da julli jamaj, yow boo jullee jamaj doo xam nooy def. Yonent bi su dundoon ba bàyyee ko fi mo daa ngant ci taxawaay julli mu toog, kon yow bu julli jotee te mën laa taxaw doo xam nooy def. Gis nga ko baax a baax a baax, waaw ba àgg rek. Am nañu ne loolu la, am ñu wax ne déedéet dañ cee xamee ne àddina du dara, ñu bañ ko jëmmal da ko muy dayab suñ mébét, ndax bu doon dara yonent du fi tumaranke. Kon daf ñuy dimbale ci dëddu àddina, waaye lu ci nekk rek wax la. Kon ne jawaasul araadi jaadub meloy bindeef yi alayhim ci yonent yi, hujjatuhu layam wuqooha mooy seen ak tabbi bihim ci yonent yi, hikmatuhu njëriñam tasallin mooy niisu mbon ak àddina. Jàngal nañ la li war ci xaqi sama borom ak xaqi yonent yi, te mooy xel man da dàq. Jàngal la li jomb ci xaqi sama borom ak xaqi yonent yi, te mooy xel man da saxal. Jàngal la li jaadu ci xaqi sama borom ak xaqi yonent yi, mooy xel nangu seen ak seen ak dàq. Yéen ñu indi la seen lay bañ leer. Liñ la jàngal nii lépp nag dafa am ñaari baat ñu ko dajale, mooy laa ilaha illa allahu muhammadur rasulullahi. Ñaari baat ñu ci lay mottalee jàngaleem tawhidam. Mu ne wa qawlu laa ilaha illa allahu, wax laa ilaha illa allahu muhammadun muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu buur bi, mooy muhammadur rasulullahi. Yajma dana mu boole kulla haadihi l maani képp ci yi lay maana. La ko dalee woon ci jibu lillahi al wujudu wal qidam ba fii, lépp luñ la fi jàngal muy waajib mbaa mu de muhaal mbaa mu de jaayis ci àqi borom bi ak àqi yonent yi yëpp dugg na ci biir laa ilaha illa allahu muhammadur rasulullahi. Kenn bu baax laa ilaha illa allahu maanaam yim lambo yëpp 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 boo ko toppee dana dugal yi nga war a gëm ci sama borom. Muhammadur rasulullahi maanaam yim lambo yëpp soo ko toppee da nga war a gëm melo yonent yi ci sayyiduna Muhammad. Te sayyiduna Muhammad boo ko gëmee da nga gëm ñi ci def ndax dëggal na ñëpp. Lan moo tax? Wa qawlu laa ilaha illa allahu, wax laa ilaha illa allahu muhammadun muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu buur bi. Laa ilaha illa allahu muhammadur rasulullahi yajmao dana mu dajale kulla hadihi l maani képp ci yi lay maana. La ko dalee woon ci jibu lillahi wujud wal qidam ba fii yëpp dugg na ci biir ñaari baat yooyu. Waaw, dafiru xaj laa ilaha illallah maana yu bëri ñoo ci laxas, muhammadu rasulullah maana yu bëri ñoo ci laxas. Dama ne kenn du ilahu ku dul yàlla, ilahu nag ka koy dox ah ma day war a dajee ci moom buñ seetee li nga war a gëm ci sama borom yëpp dugg na ci. Waaw, li saa ngir lii kaana la nekk alaamatal imaani demandal gam ngëm, mooy li moo tax kuñ dégg mu nangu ko wax moom laa ilaha illallah muhammadu rasulullah rek dañoo wax ne ci jullit ñi la. Wahiya moom baatab laa ilaha illallah afdalu wujuhi sikri moo gën ci anami siikar yi. Ak sikru buñ ko waxee mooy da wax dara jublu ca wax ga jaamu yàlla. Su ko defee ñoo jaamu yàlla bari na, waaye mu ne laa ilaha illallahu moo ci gën. Gis nga ko baax a baax, moo ci gën. Loolu la yonent bi wax, mu ne man ak yonent yi ma jiitu lu gën ci luñ mos a wax mooy laa ilaha illallahu. Gis nga ko bu baax a baax, gis nga ko bu baax a baax. Su ko defee bu ñuy jàngi hadis, dana am hadis booy jàng mooy nit bu ne ñu bindal ko 20 yiw, bu ne walhamdulillahi ñu bindal ko 30 yiw. Noonu booy jàng boo yàggee ci wér ah da nga ko gis ndax ñëw na ci hadis yi. Mu ne nit bu ne subhanallahi dañ koy bindal 10 yiw.
Bu ne walhamdulillahi ñu bindal ko 20, bu ne laa ilaha illallahu ñu bindal ko 20 yiw. Bu ne alhamdulillahi ñu bindal ko 30 yiw. Gis nga tiyaaba yi ñu wax ci alhamdulillahi ci hadis bi moo ëpp yi ñu wax ci laa ilaha illallahu ci hadis bi. Te lu baax a baax a baax. Waaye nag dañoo bokkul nag fuñ tegee dëgg-dëgg. Waaw, dañoo bokkul fuñ tegee dëgg-dëgg. Loolu moo tax. Waaw,